Ziyaara waa àdduna bi yëpp, di indi ay leeral ci wax ji nga xam ne sang Cheikh Moussa Diagne wax na ko, mu nekk coow lu rëy ci réew mi mbaa ci àdduna bi, te warutoon a nekk coow, ndax laata sang di wax loolu, loolu dafa waroon a fekk nit ñi xam ko, parce que Baqara ba Naasi diggante bi mooy kaamil. Loolu lañ wax, Baqara du kaamil, Naasi du kaamil, mais seen diggante lañ wax, diggante Baqara muy nag ak nit. Lan moo nekk seen diggante di leen taqale ba tax nag da nag ñu tijjee ko ca nag, nit da nit ñu mujjee ko ci nit? Ku ko xamul, xamula ci li ngay wax ci mbiri alxuraan dara, mbaa mbiri kaamil boobu. Foofu sax kaamil lañ fay tudd. Kaamil ak alxuraan ak téere du benn. Alxuraan foo ko fekk luñ dajale la, téere foo ko fekk luñ tënk la. Alxuraan lañ ko dajale muy mbooloo, mooy tax alxuraan méngoowut ak Yàlla. Alxuraanullaahi kenn mësul koy dégg, mais ba ko Yàlla dajalee tënk ko ci alif lam mim, muy kitaab luñ tënk, kitaabullaahi la. Foofa méngoo nag Yàlla, ndax benn téere la, te Yàlla lu ëpp benn mbaa lenn manuta méngoog yow, manut lay moom. Moo tax Yàlla bi mu ñëwee fii, doom aadama bi waxut ne maa ko moom, maa ko terale li fi nekk la wax. Jaam bi moom maa ko bind pour jaamu, kooku jaamu Yàlla la, jaam du ñaar. Nit Yàllaa ko amal, daggee ko ci boppam, teg ko, xooxaat ko ci boppam, nit du ñaar. Kon ñett yooyu noonu, muy nit di jaamab Yàlla di doom aadama, ñett yooyu noonu kenn ku ne sa présence loolu la ci Yàlla tënk. Boole ko ñu tënkee loolu yëpp, boole ko tënk ko ci lan? Tur. Tur nekk benn, nekk lenn, méngoog Yàlla tamit, parce que ismullaahi xamul, ismu naasi moo xam. Xaw ma ismu naasi xamul, ismullaahi moo xam. Lu ëpp benn méngoowut ak Yàlla. Alxuraan méngoowut ak Yàlla, dañ na waxi Yàlla la. Alxuraan Yàlla waxut, Yàlla noppi na loolu bañ ko dala wax kañ. Yàlla bu da wax lu mooy wax ak kan lay waxal? Yàlla manqué wut fenn. Ku manqué wut fenn bu da wax lu mooy wax? Wax doomi aadama koy def, nit sax du wax, nit dafay tudd, jaam daay xoote, mais doomu aadama dafay wax. Yooyu nit ñi xàmmewuñ ci leen, nit ñi xamuñ dara ci gàttal. Jàng nañ nag téere yi fi nekk yëpp, téere du xam-xam, njàng du xam-xam. Mënu laay jàng-jàng ba am xam-xam, parce que njàng ci xel kott la yem. Te àdduna bii li fay daw du njàng, mais ay réalité. Foo dem réalité nga fay fekk, doo fa fekk li nga jàng. Kon xam-xam noonu la soree njàng moom tamit. Njàng ci boppam, dañ ne njàng bu dee mu tubaab mi ñu ngi ko xemale fan faculté de science. Ba pare ne la science sans conscience nekk ruine de l'âme. Njàng mu àndut ak xam-xam musiba la ci ruu. Lu tax deferuñ faculté de conscience? Parce que conscient wuñ, ñoom xamuñ conscience. Ñi fay jàngale dañoo xamul xam-xam. Yonent yi jàngale wuñoon. Sëriñ Tuubaa ba mu xootee gu doon na jàngale, mais ba mu xootee dafa ba jàngale, da xamle, da àggale. Nit ñi tasawuf lañ bëgg a weddi, wahabist yi, xibaadu yi, ay ñeneen ña salafiste. Xam ñu xam ne ñoo nekk ci réew mi waroon a am tariixa yooyu noonu, parce que tariixa Yàllaa ko bind ci ku ne. Wala xad xalax naa fawqakum sab'a taraa'iqa, kenn ku ne Yàlla bind na ci yow juróom-ñaari tariixa. Kan moo lijjanti ci tariixa yooyu benn tariixa? Ñu ne dañuy topp téere. Téere bi ku ko ci ne topp nga ko, fen nga. Alxuraan buñ ko toppee julli du koor, du asaka, du xaj Màkka, du wut tiim ko da ko jàng. Parce que inna alaynaa jam'ahu la Yàlla wax. Inna li jógee ci man Yàlla, li jógee ci Yàlla, alaynaa nekk ci ñun, jam'ahu mbooloo xam Yàlla la, wa qur'aanuhu te mooy alxuraanam. Fa isaa qara'naahu, ndem jàng nga ko la wax, fa tabi na nga topp qur'aanuhu, alxuraanam jooju. Summa topp innaa li jógee ci Yàlla alaynaa nekk ci ñun bayaanuhu mooy leeru alxuraan boobu. Benn boroom xam-xam ci àdduna bi ku xam bayaan xamul. Bind nañ ay téere ñu ne dañoo jàngale bayaan, ku ko bind fen nga, ka koy jàng fen lay jàng. Leer duñ ko bind, duñ ko jàng, dañ koy xam. Mooy dëgg. Bayaan boobu ku ko xamut, xamoo ci alxuraan tos.
Alxuraan ñaari leer a ko séq, mooy furqaan ak bayaan. Mbind ma furqaan moo ko taqale, parce que mooy leeru taqale la. Luñ taqale moo am ay diggante, diggante leeru diggante ya moo da bayaan. Moo tax Serigne Touba wax la ne man yuridu kasfu la si asraaruhu yutalliqu dunya talaqal bayna. Képp ku bëgg mu uññil la mbootam ya, da nga fase àdduna fasem diggante. Fasem diggante, benn boroom xam-xam boo ko laaj fii xamut ko lu la fasem diggante. Kon nit ñi xamuñ kaamil, xamuñ alxuraan, xamuñ téere, xamuñ yónnent, xamuñ Yàlla, xamuñ lislaam, xamuñ dëgg. Li ñuy wax dara du ci dëgg, te ku ko ci weddi dikkal, sinon foo toog xooñu ñu fekk la fa. Koo yaakaar it indi ko. Te nit dafa war a xelu ci mbir quoi, parce que yow su dee xam na sëriñ bu do sa sëriñ ci réew mi, benn muy xalif général, soit muy ab siyax mbaa muy ab muqaddam ku xam ne mbooloo xam ko topp, mu mbubboo boroom xam-xam, moo la gën a dégg sax nga Cheikh Moussa Diagne junne yoon, moo la gën a dégg la mooy wax, te déggoo mu wax ci benn baat. Yow ab taalube mbaa taalube topp sax, parce que fu sëriñ xamul xam-xam, taalube du fa am xam-xam. Après léegi, mais yow li war a njëkk a doon sa problème mooy suma sëriñ lu tax waxut ci kii, mbaa diw lu tax waxut ci kii. Mais yow yaa la jóg da mbel mbel yi da wax lu xam ne xamula ci dara. Après da nga dee te doo xam li lay rey, parce que yaa ngi dugg ci lu xam ne sa sëriñ moom ñemewut cee dugg, ki nga yaakaar yow. Ak ku mën a doon ñemewut cee dugg, mbaa su cee dugg wax ju rafet la caa wax, mais kenn ci ñemewut a wax wax ju ñaaw. Te nag ku repp sóorul lii, xam na ñu naan gouvernement nañ ci wax ak ay sëriñ si nañ ci wax ak nañ ci wax, mënuñ ci xaala wala kasiran, te ku ci jéem engagement ñu suul la léegi. Xam na lu xam ne sax passé na. Nekkuñ ci benn dëgg, liñ fay samp du dëgg tey, du dëgg ëllëg, yàgg na fi, du dëgg tey, du dëgg ëllëg, te du ko mos a doon. Képp ku teggi laa ilaha illallah teggi nga dëgg, parce que dëgg du ñaar. Te laa ilaha illallah fa la Yàlla dëxëñ dëgg, mooy kalimatul xaq, mooy baatu dëgg, te dëgg rekk la ñooy seede. Moo tax làmmiñ bu ndaw ak làmmiñ bu mag doomi aadama ko xam. Làmmiñ bu ndaw moo seede xoon dëgg ci kanam Yàlla, moo tax dootul wax. La de liggéeyam fi mu ne mooy taxaw ci sa dund bi, lépp lu jëm ci sa biir bi te boru taxàgg ci biir bala mooy romb moom dana ko signalé. Boo teeyu da nga ko dëpp génnee ko, looloo des, looloo ko dese, parce que dëgg ku ko seede dootoo seede leneen, te dëgg duñ ko seede ñaari yoon. Làmmiñ wi du la wax dëgg, dafay leeral. Leeral ak wax dëgg du benn. La mooy leeral nag dëgg la, mais dëgg ga mooy leeral sa yëg-yëg moo fay ak nga xam dégg-dégg ba mën a déggee ji fa mooy wax, te fekk nga am ca bunt tamit. Ku yëgul dëgg xamula buntab dëgg. Ku xamul leer xamoo buntab xam-xam, ku xamul xam-xam jegewoo dëgg. Nit ñi loolu lañ gëmul. Nañ jàng téere yi ci àdduna yi ba mu jeex, dara du ci dëgg, dara du ci xam-xam. Billaahi wallaahi wa tallaahi, nit ñi xamewuñ Yàlla nekkam ak xamal ak Yàlla ak mbindam Yàlla ak jëfi Yàlla ak sàkkteefi Yàlla, te looloo fi ne. Mais est-ce que nit ñi xamee nañ la? Bëri na sax ku dem ba na xam na Yàlla laa wax ne aarifiina billaahi la, te waxul benn dëgg. Buñ toogee ñu summi ko bam set, parce que xàmmeewul place yi ma la wax. Làmbatu la fi nit ñi nekkee, ñii xam tuuti mbubboo ko, ñenn ñi jàng mbubboo ko, ñenn ñi yëngal mbooloo topp leen. Ñi mbooloo ku ne mën naay dajale mbooloo. Mbooloo xam dëgg moo jafe, mais mbooloo yomb na. Musiciens yi xam nañ mbooloo, footballkat yi xam nañ mbooloo, fecckat yi xam nañ mbooloo, tëggkat yi xam nañ mbooloo. Fii lu fi waay yëngal xam mbooloo, mais mbooloo am dëgg la Yàlla soxla. Kenn nit ku dëgg moo gënal Yàlla adduna bi. Kenn kooku jaral na Yàlla mu far adduna bi. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Nit ñi nag dañuy wax rek, li ñoo wax xamuñ ci dara fi ñu toll nii, parce que yow bu dee sa sëriñ xamut, sa baay xamut, sa yaay xamut, kenn fi xamut tos. Nañ ko dégg. Ku mën a doon ñu ngi lay laaj l'islam moo da lan. Sang Cheikh Moussa Diagne tegal na leen pion boobu, carte sur table. Lu la l'islam? L'islam lenn la, du yàqu, du soppeeku, te fu mu toll mu ngi méngoo jamono. Lu la l'islam? Fii liñ fi teg dara du ci l'islam, dara du ci xam-xam, dara du ci dëgg. Loolu nit ñi nañ ko nangu. Ñun suñ diggante ak Yàlla dara du fa jaar lu dul lëndëm mbaa leer. Kott moo fay jaar, parce que ñoo jógee ci Yàlla. Suuf si jógewut ci Yàlla, asamaan si jógewut ci Yàlla, garab yeeg mala yi jógewuñ ci Yàlla, suñ jëmm ji jógewut ci Yàlla. Yàlla daf ko bind. Li jógee ci Yàlla ak li Yàlla bind du benn.
Yàlla ma bind ak ci Yàlla laa jógee ak diw ak diwa ma jur. Ñetti kàddu yooyu ci benn gémmiñ la génnee, te ñetti nit ak ñetti maqaamaat meloo mbir a toog ca place boobu waxee fa. Nit ci Yàlla la jógee, nit dara arrangé wu ko lu dëgg, parce que dëgg rek la dellu ci Yàlla. Moo tax tudd nit a koy def, moo tax tudd nit lañ koy def. Nit la Yàlla tuddloo baatu dëgg, xamloo ko baatu dëgg. Doomu aadama Yàlla tuddloo wut ko baatu dëgg, xamloo wut ko baatu dëgg, jaamu Yàlla la ko sant, mbaa ca la ko tàggat. Mu neex ko daf koy def, mu naqari ko daf koy def, tawxan aw karhan, min mahdi ilaa lahdi. Jaamu Yàlla kenn mënu ko ñàkk a def, parce que moo tax Yàlla bind la. Yàlla mënut a bind ba pare ni lii moo tax ma bind, lam bind walbati ko nekk ci leneen. Kon Yàlla jarul gëm, jarul topp. Moo di dëgg. Moo tax ba mu ko defee it daf leen tawxan aw karhan la. Nit ñi nañ dem xami seen bopp, nit ñi nañ dem xami lislaam. Lislaam ku la dund yaa ngee jaamu Yàlla, billaahi wallaahi tallaahi. Mais tawxan aw karhan, tawxan mooy na ko Yàlla gërëmee, karhan mooy nu xam ne Yàlla gërëmut ko ci noonu, mais forcé nga nekk ci, parce que lu manta ñàkk la. Moo da ndeyjoor ak càmmooy, ñaari présence yooyu saa su ne loolu lañ lay junj, ne la bii moo sell, bii moo mel nii. Dëgg la, yii yëpp baax nañ, waaye nag ay junj la yu xam ne doo lekkee càmmooy, doo ko nuyooyee, dangay lekkee ndeyjoor di nuyooyee ndeyjoor. Loo respecté tamit ndeyjoor nga koy laalee. Dëgg la nag, càmmooy ak ndeyjoor yëpp baax nañ, parce que benn loxo la, loxo da doxal ñaari yëpp. Mais mbir moo gis dafa am lum lay indil preuve mbaa exemple mbaa joxoñ ci mbir. Nit ñi li ñoo wax teguñ ko ci benn xam-xam. Ay imam diw nee na nii, imam diw nee na, imam yooyu kenn ci waxul dëgg. Ñoom ñëpp kulluhum, mboolem ñi fi xàll ngéer yi, ku ne bind sa ngéer daganal nga ne jaamu Yàlla, xaj Màkk ci jaamu Yàlla la bokk, te yow xaju la Màkk. Muhammad xajul Màkk, saaba yi xajul Màkk, seen jabar yi duwuñ ay ajaa. Kenn ci ñooñu noonu ñi sos tariixa yi kenn xajul Màkk. Xaj Màkk fan la nekkee dëgg? Nit ñàkk a nekkee dëgg nag ñu fexe ba adopté ko. Julli noonu la ñàkk a nekkee dëgg ak koor ak génne asaka yi. Gis nga saddaxaat ak sakkaat du benn, dofuñ xam nañu. Innama saddaxaatu lil fuqaraa wal masaakin, faqiir ak miskin la ñooy sarax, loolu diggante doomi aadama la ak moroomam. Waaye aqimoo salaat wa atu sakkaat, sakkaat Yàllaa ko moom te daf ko laaj ku ne juróom-ñeente juróom-ñeent sa juróom-ñeent fukkeel ba, loolu la Yàlla laaj. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ma la nangul mbaax jaayanteeg yow mbaax moom fekk joxoo ma li nga gën a bëgg. Ana nit lu mu gën a bëgg? Waaye wa maa tunfiqu, li ngeen may jox min shay'in du jógee ci dara, du ngeen ko jëlee fenn. Lan la ñooy jox Yàlla te duñ ko jëlee fenn? Fii loo fay jox nit dana am foo ko jëlee, parce que kenn du dagg sa jëmm ji jox nit. Mais Yàlla moom daf la ne li nga may jox loo ko jëlee fenn. Kon lan la ñooy jox Yàlla? Nit ñi nañ dem sàkku ji xam-xam. Yónnent bi dafa wax ne alxelmu xasaa'inu wa miftaahu su'aal. Xam-xam magasin la, caabi ja mooy laaj. Fas aloo rahimakumullah, laaj leen Yàlla yërëm leen. Ñu ne duñ laaj, dañoo jàng. Jàng du laaj. Déedéet. Dellu ne la talabul xelmi wa law bi siin utlubu talabul xelmi faridatun. Kon sàkku xam-xam la la wax ak laaj xam-xam. Soo nangoo ne Muhammad xamoon na xam-xam, war nga xam ne njàng du la joxe xam-xam, parce que Muhammad jàngul, yónnent yi ko jiitu jànguñ. Ak ku mën a doon kenn ci jàngul, ñi fi sos tariixa yi ñi leen wuyu woon leen gën a jàng. Serigne Touba Mbàkke bu soo ko gën a jàng, Mañaaw si laa ko gën a jàng, Abdourahman Lo Ndaama ko gën a jàng, Serigne Massamba Mbàkke ko gën a jàng, ñeneen ak ñeneen na ko gën a jàng fuuf. Su doon jàng moom day dem toppi ñooñ, parce que ñooñoo ko njëkk a juddu, njëkk koy jàng, bu moo ba jàngal ko. Jàngalut boppam alquran, njëkkut fee jàng, indiwut fi njàng, indiwut fi alquran, dafa ñëw fekk ko fi ñu jàngal ko ko. Kon ña ko ko jàngal buñ demee ba mu yàgg ñu wëlbati ko toppaat ko. Léegi lañ ko toppee nañ puus alquran teg ko la, xam ne du loolu. Su doon alquran la kenn du ko topp, dafay toppee. Baay Ñas buñ ko toppee du alquran. Alaaji Maalik su ko nit ñi gëmee topp ko du alquran. Limaamu Laay la même chose, Muhammad ca Màkka la même chose. Muhammad jàngut, jàngalewul. Kon léegi al téere boobu nañ ko naka lañ ko tegee bëgg a wax ni dëgg téere bi Yàlla ba, laqad ansalna ilaykum kitaaban fihi sikrukum afala taqiloona la Yàlla wax. Dogal bi ma wàccee ci yéen benn téere la, téere boobu seen tur yi ca la nekk, lu tax du ngeen xel? Ñun suñ tur yi ana fan la ne? Mais fii kenn ku ne turam boo ko xooyee du la wuyoo ci téere bi, tur fam ne fa la borom da wuyoo. Léegi lu tax ñun duñ dëpp dellu ci suñ bopp, xam ne ñun la Yàlla bind, téere bi Yàlla bindul ko. Maanaam mbir dafay tegtale borom.
Téere bu doomu aadama bind, boo ko téyee rek, lim lay njëkk, li ngay njëkk a yëg mooy doomu aadama ko bind. Kon repéru doomu aadama la. Mais doomu aadama bi moom, boo janoog moom, dana la wér ne kii Yàllaa ko bind. Kon repéru Yàlla la, parce que yow mi jàng Alxuraan, buñ la laajoon doomu aadama, ana doomu aadama, doo wane bi nga jàng ci biñ bind ci téere bi. Yow sa bopp ngay wane, parce que Yàlla doomu aadama. Léegi kon bi ci téere bi, naka lay def bëgg? Waxuma sax jege la, waaye dañ la wan ne la sax moo la gën téere bi, jëlal aj ca kaw, yow toogal ci suuf. Cottu ndey kuy def loolu. Man danaa la defar, da la jël daal ci kaw la toog ci suuf. Yàlla bam ñu defaree daf ñu wër, moo de dëgg. Waaye suñu tegoon ci suuf dem toog ca kaw, man duma ko gëm te duma ko lijjanti, parce que du xam lu da xew fii. Benn xebaadu toog, kooku ponkal la ci xebaadu yi. Dakar la nekk, mais day dem ay bitim réew di ñëw. Dafa takkee jabar suñu dëkk, rakku sama benn xarit. Bi muy ngoro nag, jotuñu woon xamante man ak moom sax, miinante wuñ, parce que lim fa ñëw bëriwul. Après mu takk femme bi yóbbu, dem bitim réew, def fa 2 at yaakaar naa, ñëwaat ànd ak jabaram ñëw village. Léegi bi ma xëyee dem ci tool yi, bi ma wàccee, man a xaaral ma dem seeti sama copain boobu, suñ kër yi sorewul. Ma dem fekk kooku mu ngi ñëw, ñu ngi ko tegal matelas du 20 centimètres yooyu, lalal ko kii, tegal ko ñaari njegenaay, mu jaaxaan. Sama gars yi toog nii teg caayin bi di ataaya di waxtaan. Ma ñëw egg si nuyoo, siyaar leen, fekk waa jàngee waxtaan ak ñoom si Yàlla di leen waar. Ma ñëw toog, ñu toog muy wax di wax di wax di wax ba yàgg, ma ne ko: "Sa waay sëñ bi, man de xam ne lu ma la bëggoon laaj." Mu ne ma: "Lan lu demee?" Ma ne ko: "Yàlla mi ngay wax noonu." Mu ne mu waaw. Ma ne ko: "Yàlla fan la nekk? Parce que man saa su ne ñu ngi naan Yàlla, Yàlla, man mosumaay gis Yàlla. Lu xew ñu ne Yàllaa ko def, man mosumaay gis Yàlla. Yàlla laa lay laaj, fan la nekk?" Mu ne ma: "Yàlla mu nga ca gannaaw juróom-ñaari asamaan." Ah, mu ne waaw. Ma ne ko: "Kon naka laay def ba xam lu xew fii ci suuf?" Mu ne ma: "Yàlla foofu la toog di contrôler lépp." Ma ne ko: "Léegi biir suuf mën ngay gas plus de 10 mètres, 15 mètres, nga fekk fa lu da dund, lu xam ne wér na la ne lii mu ngee bëtt suuf la génn, te ba tey moom feeñagut ci daaru duniyaa, ngelaw lii uppagut ko, te mu ngee dund. Léegi loolu ñooñu seen dund foofu, Yàlla naka lay xamee loolu?" Mu ne ma: "Yàlla dara wumpu ko." Ma ne ko: "Man li nga wax gëmuma ko, Yàlla manqué wu fenn." Moo tax problème mu yónnent nit ñi war ko seetaat. Yàllaa ma yónni te Yàlla manqué wu fenn. Bu manqué wu fenn, foo la yónnee? Nit dana yónnee ci boppam. Mais nit ñi nañ conscient. Maanaam mooy kii bëgg naay wax amaana, mais carrément lim bëgg a wax xamagut ni mu ko war a waxee. Parce que Yàllaa ma yónni, man ana Yàlla mi la yónni laa lay laaj fan la ne, parce que ku la yónni am na foo ko bàyyi, te fii fekk nga fi Yàlla. Mooy kon lim bëgg a wax nit ñi xamagut fi mooy jaar ba leeralal leen ko. Fii ku fi duut yónnent amut. Xaalu amana billahi jàng nañ ko, parce que nit a wax, Yàlla waxul. Ñu ñoo wax ne Yàlla nit xaaloo mooy wax nañ amana gëm nañ billahi nekk ak Yàlla wa rasulihi te nangu nañ leeram. Wa ma unsila ilayna, ndax loolu la wàccee ci ñun. Wa ma unsila ila Ibrahima, te loolu la wàccee jëmee ko ci Ibrahima. Kon Ibrahima lu ko def prophète, ñun duñ prophète lan? Comme li ñu wàccee ci ñun, loolu la ñu wàccee ci moom. Kon ku yëgut sa nguur doo falu. Dafa am lu xam ne installation la, courant bi ñëw na, lépp ñëw na, contact ku mu tàkk moo des, mais kenn xam contact bi. Après léegi nag kooku forcé mooy toog xoote, parce que ku ñëw mu taal la, parce que ku xamul leer kenn mënul laa taal. Loo bëri bëri leer ak xam-xam ba yi mënu laay def ci ñoom leer, mënu laay def ci ñoom xam-xam. Manoo ko ci garab yi, manoo ko ci benn mala. Doomu aadama ngay yar mala ba da ko yónni, mais doo def ci moom xam-xam, doo def ci moom leer. Tàggat ko ba miin rek la, adopté. Lu ñuy wax doom te xaw ma. Mais doo ko yar, parce que yar nit rek lañ koy def. Kot mala duñ ko yar, lañ koy tàggat ci mbir. Ma nga bëgg mu manee bi bëgg bi nga bëgg mu bay, nga tàggat ko ci mbay bi, ngay takk saret bi tàggat ko ci loolu, bi ngay yónni comme xaj bi tàggat ko ci ba miin ko. Mala du xam, dafay miin. Moo de dëgg. Xam nit rek a koy def ci lu Yàlla bind ci diggante suuf ak asamaan. Nit a fi taxaw yori loxo, kulut nit yorulu loxo. Nit ñi dañ war a xoolaat seen bopp, te lépp lu xamul loxo doo xalaat. Kon nit rek moo fi xalaat. Golo xamee na lu niru loxo ba ñu mel ni loxo la, waaye du loxo, tànk la, daf koy doxee te mënut a xalaat.
Li tax doomu aadama saa yi wax loxoom yi la def nii di def nii, même bu dee wax ak kum gisul sax, dangay toog nii gis ku yor téléphone da wax de, mais lan moo tax loxo bi mënta toog? Lu tax loxo yi forcé rek ñu def geste? Mais loolu kan moo ko xam? Pourtant nit a ngi dund ba dee nekk ci loolu te xamul loolu li ko waral. Lu tax loxo fu làmmiñ jógee loxo jóg te bokkuñ? Làmmiñ day wax, loxo day jëf, te def nii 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 loxo, loolu du ay jëf, parce que preuve du ci am boo pare. Kon Baye Alpha, liñ bëgg a wax mooy nit ñi nañ dem sàkku ci xam-xam.
Tigi.
Bu dee gëm nañ dëgg, nañ xam ne it dëgg du jog ci laa ilaha illallah, mooy kalimatul xaq, fa la ko Yàlla dëxëñ te wahdahu la wax, moom rekk la. Kenn du ko soppi.
Dëgg.
Képp ku ko réeree, réeree nga dëgg, réeree ndax réeree nga sa bopp, réeree nga sa borom. Dee nga tabbi nga sa ndey safara, na la leer.
Ci lu wër.
Loo jàng-jàng alquran du dugal kenn àjjana. Jàng nañ ko ba mu jeex, gisuñ ci fu Yàlla wax ne julli, koor, xaj, xasaka, lenn yooyu, lenn lu ci Yàlla wax ne ku ko def ma jégal la, mbaa ku ko def ma fay la, mbaa ku ko def dugg àjjana. Nañ ko wane. Àjjana lim tudd, liñ ko tudd ci téere bi du jeex du xaaj, mais benn bu ci ne demal nga seet wax ja ba xam lañ la wax ne la àjjana jooju loolu moo ko fay may. Te àjjana nit ku baax dafa warut a bëgg àjjana, mbaa nit ku bëgg a gën boobu. Yow boo nangoo ne ci Yàlla laa jógee, ci Yàlla laa da dellu, loo da wuti àjjana?
Wallaay.
Lan àjjana du Yàlla, alaxira du Yàlla, safara du Yàlla. Déedéet, feneen foo dem nag te dëkkoo fa, danga fa mos a jóg. Nit su dee ñibbi day ñibbi kër baayam. Feneen foo ñibbi dinañ la mos a génnee parce que dëkkoo fa. Ku dem àjjana da nga mos a xëy génn ci biti. Àjjana fu ñu la nee aadama, parce que toujours maanaam mbir yi kenn mënut a wax lépp.
C'est ça.
Aadama buñ ne Yàlla daf ko bind woo malaayika yi ne kaay leen sujjootal aadama, kon Iblis bañ Iblis, malaayika yi ñoo mag aadama. Te dañ ne aadama la Yàlla njëkk a bind, malaayika yi mag aadama, ñooy yónnent yi njëkk, rasulul ula mooy malaayika yi. Yàlla ne kaay leen sujjoot, Iblis ne moo ne Yàlla man defuma. Yàlla jël aadama dugal aljana, Iblis am capacité dem aljana génnee aadama, te Yàlla rayut ko, te Iblis waxuñ ne génn na. Te boobu ba léegi Iblis ci lu ko nit dégg lenn saytaane la ñooy dégg. Iblis du noonab Yàlla, saytaane moo la noonab Yàlla. Nit ñi li ñu war a xam te xamuñ ko dafa bëri. Parce que xam-xam la ñu war a xam, mën a xam lépp. Ku amul xam-xam mënu lay xam li ci nekk. Man nga cee nekk nii rek nag da dugal ak a génnee ba keroog sa faatu jot nga faatu, mais xamul lenn loo fi xam. Gis naa fi ku naan ay ñii dañu tux yàmba. Waaw, mais yow ñu ngi lay laaj yàmba ku ko defar? Yàlla.
Tigi.
Mais ban tajliyaat la ci doomi aadama bi? Parce que fii li fi nekk yépp ci diggante suuf ak asamaan ay tajliyaati leeri doomu aadama la. Moo tax ñu mën a dundee lépp. Suuf si rek lañ mënut a lekk, mais lépp lu fi génnee mën nañ koy lekk. Géej ga mënuñ koy naan, waaye lépp lu fa génnee mën nañ koy lekk. Garab yi duñ yëy garab yi, mais lépp luñ meññ mën nañ koy lekk. Mën nañooy togg seen xob yi, mën nañooy naan seen xas mi, mën nañooy naan seen reen mi. Fii lépp lu fi nekk doomu aadama mën na lay jëriñoo bu la soxlaa, parce que leer tajliyaatu leeram nga. Moo di li ñu wër àdduna bi. Mais lenn lu ne fan la jógee balaay dagan ci yow lu mën a doon, boo ko laalee xam fi mu, bala nga koy laal xam fi mu jógee, te xam fi it fi nga ko jëmee, xam fan lay mujjee ji moom. Moo tax Serigne Touba ne ku xamul loolu waru lay lekk, laa takkulu na xaw ma risku lay abadan, war sagu Yàlla waroo cee lekk ba faw, te ñëpp a ngay lekk ka naan. Ku ci dee da nga tàbbi naari jahanama. Nit ñi dem nañ dem sàkku ji xam-xam. Lii nag képp ku xam ne yaa ngi doon wax ci wax ji, man Maam Mbaye Cissé maa ngi lay wax ne borom xam-xam boo yaakaar xoo ko ñu invité la ci télé, mbaa yow nga toog ci place fu mën a doon nga xooma sang Cheikh Moussa Diagne du ñëw, man maa de ñëw. Loolu na ko ñëpp dégg. Li ngeen ay wax dara du ci dëgg. Jërëjëf Baye Alpha.
Jaajëf.
Ana jullit yi, diine ku ci génnee alxuraanu karim dara desatu fa. Yàlla mi la sàkk, sàkk sa ndey, sàkk sa baay, sàkk mbindeef yu gën sa ndey ak sa baay fuuf, nga fas yéenee taxaw sa dallu sëriñ bi muy puubee, sa dàll sëriñ bi muy dëggee ci mbalit bi, sa dàll sëriñ bi muy taxawaaloo, nga ne moo gën Baqara ba Naasee. Loolu képp kuy jullit waru kaa bàyyi mu jàll. Yow lan nga gëm? Gëmoo julli, gëmoo woor, gëmoo nattu asaka, gëmoo aji Màkka. Yow lan nga gëm? Kon yéefar nga. Sénégal dañoo mën a maslaa.
Ana Mame Matar Gueye Jamra? Nit koo xam ne tekki woo dara ci réew mi, te li muy def nii détourné mineur la, parce que ñu ngi jàpp xale yi di leen influence ci loo xamante ni amul bopp amul genn. Ay sëriñ yu mel ni yow ñu ngi fi, ñoo xamante ni li ngay dund nii dund ñu ko. Man xam naa ci ay Seydina Alioune ñoo dëkk fii ci ginnaaw, ay yàlla yàlla lañ, mais waxu reewaande gi ngay wax ni ñoom nekk ñu te gis nga lii nii, bu ko kenn bàyyi mu jàll. Waa kër sëñ Touba yeeg ñëpp nañ jóg, parce que bu dee wax na sëñ Touba la gëm, day fen, waxul dëgg. Sëñ Touba lu nekk dañ na ko ngir l'islam. Bu dee maam Cheikh Fall la gëm, waxul dëgg. Cheikh Ibra Fall lu nekk dañ na ko ngir l'islam. Kon kii kan la gëm? Kan la gëm? Mais Sénégal dañoo mën a seetaan genre nit ñu mel ni dañuy yàq àdduna, te lii nii mën na tukkal àdduna, parce que kii ci alxuraan lay taxaw di ci wax lu ko neex, gëmul dara.
Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na loolu.
Waa léegi nag yéen, nit day wax ngeen gëm ko, nit jëf ngeen weddi ko. Kii kan mooy sëriñam ngeen yaakaar? Lan moo tax ngeen ne kii Baay Faal? Xam nga kii daa wax te du Baay Faal de. Kii waa kër Njàmbe Daaru la. Ñii leen di woowee yàlla yàlla yi. Ñii moom ñun ñi dëkk Touba xam nañ ne ñii duñ ay murit, ndax xam nañ ne bin sampee kër Touba dañ leen a ñuus ñuus yu metti. Koñ buñ mës a nekk ci Touba dañ leen faa nox, ay xel leen fa jële, ndax seen wax yu rëy yi nii. Dëkkuñu Touba, nekkuñu Touba. Pour wut ay provoqué moo taxoon ñu fa daan ñëw, waaye ay ñuus moo leen génne Touba. Léegi kii daa wax, yéen ngeen bëgg koo gëm. Kaay leen xool jëfi Cheikh Ibra Fall, moom fan la teg alxuraan. Ki fi nekk Cheikh Ibra Fall mi ngi tabax kër goo xam ne 3 milliards la ci war a def, te ki fi nekk Cheikh Ibra Fall amul kër ci kaw suuf. Ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall kon fan la teg alxuraan moom? Ndax université ba la muy rëy rëy, dan ne këru alxuraan moo fa war a gën a rëy, moo fa war a gën a taaroo, moo fa war a gën a seer, te ki fi nekk Cheikh Ibra Fall moo koy tabax. Ñu koy woowee Kanzul Kitaab. Kaay leen ñu dem ñoo xooli ko te ñëwaat. Te ngeen bàyyi maanaam nit ki wax ngeen bëgg koo gëm, ba noppi nit ki jëf ngeen weddi jëfam. Kii moom jàppe leen ko nitu finna la. Kaay leen dem xooli Cheikh Ibra Fall.
Li ma bëggoon a laajaat mooy comme plan bi nii lay doy wala des na ca kaw yeneen étage wala?
Des na. Plan bi boo ko doon xaaj fi mu toll nii ci pourcentage fii mu toll nii, matagul sax 50%. Bâtiment bi xaajagul sax ci tabax. Bâtiment bi ñetti niveau la. Dafa am rez-de-jardin, mooy ci suuf, mooy sous-sol bi. Am rez-de-chaussée, mooy fii ñuy couler tey jii nii. Amaat beneen ci ko ñu tudde ko mezzanine. Rez de
Coow li jog na ci réew mi, benn kàddoo ko jogal, mooy li ma wax ne su ma dallu sanga gën Baqara ba Naas, maa ko wax fii dunya wa uxra. Pour gis nga loolu baax na loolu.
Waa léegi nag yéen, nit day wax ngeen gëm ko, nit jëf ngeen weddi ko. Kii kan mooy sëriñam ngeen yaakaar? Lan moo tax ngeen ne kii Baay Faal? Xam nga kii daa wax te du Baay Faal de. Kii waa kër Njàmbe Daaru la. Ñii leen di woowee yàlla yàlla yi. Ñii moom ñun ñi dëkk Touba xam nañ ne ñii duñ ay murit, ndax xam nañ ne bin sampee kër Touba dañ leen a ñuus ñuus yu metti. Koñ buñ mës a nekk ci Touba dañ leen faa nox, ay xel leen fa jële, ndax seen wax yu rëy yi nii. Dëkkuñu Touba, nekkuñu Touba. Pour wut ay provoqué moo taxoon ñu fa daan ñëw, waaye ay ñuus moo leen génne Touba. Léegi kii daa wax, yéen ngeen bëgg koo gëm. Kaay leen xool jëfi Cheikh Ibra Fall, moom fan la teg alxuraan. Ki fi nekk Cheikh Ibra Fall mi ngi tabax kër goo xam ne 3 milliards la ci war a def, te ki fi nekk Cheikh Ibra Fall amul kër ci kaw suuf. Ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall kon fan la teg alxuraan moom? Ndax université ba la muy rëy rëy, dan ne këru alxuraan moo fa war a gën a rëy, moo fa war a gën a taaroo, moo fa war a gën a seer, te ki fi nekk Cheikh Ibra Fall moo koy tabax. Ñu koy woowee Kanzul Kitaab. Kaay leen ñu dem ñoo xooli ko te ñëwaat. Te ngeen bàyyi maanaam nit ki wax ngeen bëgg koo gëm, ba noppi nit ki jëf ngeen weddi jëfam. Kii moom jàppe leen ko nitu finna la. Kaay leen dem xooli Cheikh Ibra Fall.
Li ma bëggoon a laajaat mooy comme plan bi nii lay doy wala des na ca kaw yeneen étage wala?
Des na. Plan bi boo ko doon xaaj fi mu toll nii ci pourcentage fii mu toll nii, matagul sax 50%. Bâtiment bi xaajagul sax ci tabax. Bâtiment bi ñetti niveau la. Dafa am rez-de-jardin, mooy ci suuf, mooy sous-sol bi. Am rez-de-chaussée, mooy fii ñuy couler tey jii nii. Amaat beneen ci ko ñu tudde ko mezzanine. Rez de
Laa ilaha illallahu, alhamdulilah, jërëjëfati Seydina Njambe Cheikh Rafal mu borom Touba. Waa adduna bi ñoo ngi siyaar kenn ku ci nekk turam ak santam, di wax na Kenn ci taalibe Njambe borom axlu badar Cheikh Rafal mu borom Touba Baye xaqiqa alalu Njambe ñooy ñëw ci suñ kàddu sang bi nga xam ne moo lëmbe réew mi te moo lëmbe jamono ji. War rek di wax ne dëgg dëgg la Yàlla fal, dëgg la Yàlla jaxasoog, dëgg la Yàlla nekk, dëgg la Yàlla wóolu, dëgg la Yàlla tànn. Te dëgg googu nekkul fenn fudul ci benn baat, mooy laa ilaha illallah. Adduna bi bu fekkee ne dangaa digg wax nit wax wax te xamoo wax ja lan la, demal ca ka wax wax ja. Su fekkee ne dëgg ñor na la wala jub ñor na la, balaa ngay wax dara demal ci ka wax wax ja, fekk ko fa fam ne, ngeen tegal ko vidéo bi gitaa ñaas, nga ne ko yow de yaa wax lii nangam ak nangam, lu wa taxa nga wax li. Yéen téere bi ñu wax ne moom lañ gëm, téere bii ci jëmmi boppam sax adduna ci xibaar ci yonent Yàlla Muhammad, ndax dañ koo xamal ne ko bu xibaar ñëwatee yow Muhammad, balaa ngay def dara càmbaral xibaar ba, maanaam càmbar ko, def ci ab gëstu bam leer. Su fekkee lu mat a jénnee la nga jénnee ko, su fekkee lu mat a jénnee nga denc ko xaar. Mais buñ wax xibaar rek nga dégg tëll rek na mat ga dam. Téere bi wax na loolu. Waaw, lu tax kii wax li mu wax muy sang Cheikh Moussa Diagne ne dàll sangam moo gën Baqara ba Naasi, te xamu leen cause bi lu ko waral. Su fekkee ne am ngeen xam-xam wala lu ñu lay woote dëgg la ci yéen laa, bu dee da ngeen ay jaay xaama ngeen xam ngeen xam-xam, xaama xam ngeen tolluwaay, xaama xam ngeen, dem leen fuñu ñu ne sëñ bi ne Njambe tiitut, rafut, tartariwul, mu ngi ci laa ilaha illallah toog, ci laa ilaha illallah la toog, xeexut, xuluwut, dàgg santiwul, dëgg la wax. Li mu wax su fekkee am nga lu ci critique, demal nga fekk ko fu mu ne wala nga woo ko. Moo gën topp télé yi di ŋawti ŋawti naan kii day def nii, kii day def na, kii day def na. Du benn dëgg, du benn dëgg. Nit ki soo ko bu la waxelee benn wax, da ngay dem ci moom, fekk ak moom, gisanteeg moom. Waaye topp télé, topp rajo yi, ñaan ñii nii lañuy def, Njambe daaru nii na, Yàlla Yàlla yi nii, Yàlla Yàlla yi naa. Loolu du noonu. Kon nañ wëri dëgg, ndax du lu ñuy wax. Da ngay jël, wax naa ko sànq ci benn bi, da ngay dem, da ngay gis benn doomu aadama, maanaam jël worma jox ko ciment, jox ko fer, jox ko benn bâtiment, maanaam benn néeg bu ñu tuddee ñu ne jàkk, nga jël jàkka ji jox ko worma, jox ko ak doya, di ko màggal, yëkkati ko. Soo romboo ca jàkka ja saaga, ñu ne tuub xaram nga, yow da nga torox. Léegi doomu aadama moom bi nga xam ne Yàllaa ko bind, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko yëkkati, nga mën koo saaga, mën koo def lu bon, mën koo jëf lu bon. Te seen téere alquran bi ngeen wax ne moom a ngi alquran, foog nga ne tasee sëy yi, foog nga ne tasee diggante yu ratax yi, foog nga ne defee lu mboolem lu bon li, fa ngeen koy defee ci seen téere bi ngeen koy defee. Alquran dafa am yàq? Alquran xamul yàq. Seen téere bi yàqan ci. Iblis alquran la, Firawna alquran la, Abu Jahl alquran la. Waaye yéen kanaa da ngeen a dof. Alquran Yàlla moo ne innahu alquran lu karim, naka moom alquran lu karim fii nekk na kitaabu ci téere bi nga xam ne makk noonu dañ koo kaste, la yamason kenn du ko laal ilaa ludul mu taxaroon da nga laab. Waxut wala yamason waroo koo laal, waxut waroo koo laal, daf ne doo ko laal mukk, maanaam kenn amul accès di laal alquran te laabuloo. Kenn waru koo, kenn du ko laal te laaboo. Bu dee téere bii ci laala bi ngeen yore ni yéen vente libre la, ku jàpp ku jàpp mën na koo laal. Alquran karim da ngay laab ñu soxla ko laal, waaye bii dee bii laa du dëgg laa wax, bii du alquranul karim. Ñoo ko wax ba fii ba Makkatal Mukarrama, fii ba Medina, fii ba Touba, fii ba Njaasaan, fii ba Tiwaawan, ñoo ko wax. Lii du alquran. Nañ ñëw Njambe xam-xam la woote, dëgg la woote, teg ko ci table ji. Ku am looy sikki sàkk woo ko, ku am looy sikki sàkk woo ko.
Balaa may dee nag ñu naan dañuy wàcce alxuraan. Du benn dëgg, wàcce alxuraan du dëgg. Képp ku ne damay wàccee kaamil, waxuloo dëgg. Yow da ngaa mën a wàccee, wax naa ko sànq, mënoo wàcce yow karaw lu tunguur karaw nii, karaw nii nii sax mënoo koo defar, nga ne mën nga wàccee kaamil. Defaral we, defaral we wala nga defar karaw. Yow mënoo fee defar tus teg fi nga naan man wàccee naa kaamil. Yaa mën a wax di dëgg. Kaamil koo ko mën a wàccee? Kaamil Yàllaa ko mën a wàccee. Kaamil mooy lu mat. Nañ wëri dëgg, nañ wëri dëgg. Dëgg nag niñ ko waxee sànq la. Dëgg Yàlla nga teg ci baatub laa ilaha illallah. Ku ko ñàkk, ñàkk nga dëgg. Te ku ñàkk dëgg boo dee tàbbi sawara ak koo mën a dox. Wax nañ leen ko, waxatu fi. Mboolem borom xam-xam yi laa wax, nekkul jàng moom la tax ñu nekk xam-xam. Serigne Touba borom xam-xam la, mais njàng defut ko ko. Limaamu Laay borom xam-xam la, mais njàng defut ko ko. Bu Kunta Njaasaan noonu, Abdou Qadir Jaylaani noonu, yontu Yàlla Muhammad noonu, waaye njàng deful leen ko. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi, nañ xool Momar Anta Saly moo jàngal Serigne Bamba, te Momar Anta Saly du borom xam-xam, borom njàng la. Lu tax yoonu wootuwul yoonu murid? Maam Abdoulaye Niass borom njàng la, du borom xam-xam. Lu tax wootuwul yoonu faydu? Ah, ñooñu noonu, góor Yàlla yi yëpp ma lim, kenn ku ci nekk sa baay yoroon na daara di jàngale, nekk xaafis ca la muy jàngale, mais lan moo tax wootewut? Kon la ñuy woote ak la ñuy jàng du benn. Mbokki àdduna bi, mbokk Sénégal, dëgg dëgg ku ko ñàkk doo far ak Yàlla. Dëgg ku ko ñàkk doo jub ak Yàlla. Lu la neex na mën ngaa téye, boo àdduna bi di la bravo, di naan la yaa ko yor, ngay kookale ko, ngay nit ñi ñu naan moom de nit la, wala moom de julli la, moom de ku baax la, moom de ku nanga. Boo dee tàbbi sawara. Nit ñi tagg la, Yàlla tagg laa ko gën. Nit ñi bëgg la, Yàlla bëgg laa ko gën. Jubóog nit ñi, jubóog Yàllaa ko gën. Ñun nag ragaluñ dëgg. Ñun Yàlla sax ragaluñ ko boog, pour te dire boog, maanaam su leen bëggee dégg dëgg, ñun waa Axlu Badar bu sang Cheikh Moussa Diagne, Yàlla bu ñuy wax laa ragaluñ ko fenn. Képp ku ragal Yàlla jubuloo. Ragal Yàlla, lu tax ñu koy ragal? Yàlla dañ ñuy baraas def direct ñi moom, jaxasoog moom, nekk ak moom mooy dëgg. Waa naan ñu nañ fi ragal Yàlla, ku ragal ak Yàlla juboo. Ñun nag dañoo nekk ci dëgg, moo tax ragaluñ Yàlla. Ku ragalul Yàlla doo ragal nit. Xiiruwuñ nag, xeexuñ, rayantuwuñ. Ñun suñ jihaad gi bokk day yenn jihaad yi nga xam ne dañuy jàpp naan fi ay jaasi lañu yore ay nangam ak nangam. Koo xam xam-xam woo nañ la, fetaluñ, defuñ dara, xam-xam lañ teg ci table ji. Ku ko wédd kaay, foo mën a nekk wooñu. Man bàyyi ak nga jaañ alalu njàmbe barkeel laa ilaha illa Ndofane laa dëkk. Fu mu waay woo ci laa ilaha illallah ma wuy la. Te képp ku fi wax na ko su dul noonu ne woo naa ñëpp, man moom boo ko waxee keroog bu ma ko gisee keroog danga ma gis. Kanaa nga xaaye ma bu ma ñëwee ci jàmm nag laay dox. Comme yaa wax benn nangam, dinaa ñëw ba ci yow ne la yaa wax lii nangam ak nangam ak nangam, mais du ma ci xiiru, du ma ci ŋaayoo. Kon nañ wër dëgg. Njàmbe nag li mu wax moo ko wax fii ba saa taxaw, moo ko wax fii balaa ba saa taxaw ñoo ko wax. Duñ denc ci wax te kooku wéet nañu woo. Dem la wuti xam-xam, amu leen benn xam-xam. Da ngeen a ñëw jàng lakk arab yi bon yi, ngeen ñëw jàng ko fii doomu yaa xëy la yaa xay yaa nangam nangam, yaakaar ngeen wax ko ne xam ngeen xam-xam. Amu leen xam-xam fenn. Xam-xam du lakk, xam-xam leer la, xam-xam yëg-yëg la, xam-xam yaqin la. Koo ko amul, amuloo xam-xam. Soo bee nga jeexal téere yëpp, maanaam ñun téere yi ñu tuddee téere xam-xam yëpp ti xam leen, xamoo tus. Soo xamul laa ilaha illa xamoo dara. Soo xamul sa bopp xamoo tus. Lii mooy dëgg.